Nañ pousse chaise tuuti.
Baal leen ma de.
Dañ ko sori kay. Ku moom sax bi yow ah. Dañ sori table bi, il faut que def nii pour micro bi.
Kii mën na deñal dafa am buy ñëw. Gars yi baax na, baax na.
Pour ñu déglante rek, waaw.
Gars yi ñu ko micro yëpp ñëw na. Micro bi ñëw na, ah. Cadre bi baax na. Baax na.
Damay jóg après. Man damay jóg, man damay jóg. Dañuy jóg, maire yi ñëw. Dañuy jóg après ñeneen toog.
Baax na gars yi, ah. 4, 3, 2, 1. Jërëjëf mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen siyaare, di sant Yàlla. Tey ñu ànd yéen ci lépp ci actualité rek. Tey ñu ngi fii ci Pikine ginnaaw raay. Li ñu fi indi mooy gis nañ ni waa kër Abdou Aziz Dabakh ñoom ñooy am kàddu yu ñu yëkkati. Commencé ko ci nga xam ne moom mooy Samba Guer, kenn ku ne xam digganteem ak Aziz Dabala. Mais lu jiitu loolu mooy ñaanal leen Yàlla yërëm leen te Yàlla jéggal leen. Samba Guer, fa kàddu gaa ngi noonu, ñu ngi lay déglu.
Waaw Fadal, ñoo ngi lay fay.
Yëkkati kàddu gi.
Ñoo ngi lay fay, di fay ñi fi teew ñëpp, di leen wax ni ñoo ngi leen di masaw coono parce que taxawaay bi yàgg na, toogaay bi yàgg na depuis ci suba ba léegi. Gars yi yéen ñëpp yéen a ngi fi, ñu ngi leen di sant, leen gërëm, di remercier sunu yaay yi fi teew yëpp, bàyyi seen yite yëpp, di ñaanal ñaar ñi dem, Yàlla na leen Yàlla yërëm, xare leen àjjana, muy Aziz Ba ak Boubacar Gano, voilà.
Ndax mën nañoo xam tey lan moo sabab jotaay bi?
Waaw Fadal, li sabab jotaay bi mooy justice pour Aziz Dabala, pour ñi nga xamante ni ñoom la fi bàyyi, muy fameem ak sénégalais ak diaspora bi nga xamante ni ñoo ñuy seetaan. Kumpa bi nga xamante ni moo nekk seen kanam, moom lañ bëgg a xam lan la quoi, lan moo waral mu dem ak ñi ko yóbbu, lan moo tax ñu yóbbu ko. Loolu lañ bëggoon a xam quoi, moo waraloon lii tey, jotaay bi tey encore.
Gis def ngeen ko bu yàggul, ngeen ko defee, ndax amoon ngeen satisfaction, am ngeen wala amu leen? Parce que boobu dafa mel ni ñu yëgoon nañ ko, lan ngeen ci tiiré?
Waaw, yëgoon nañ ko, defoon nañ ci benn, mais gisuñu ci loo xamante ni satisfaire na fameem. Moo tax fameem taxawaat pour defaat beneen pour ñi nga xamante ni ñoom lañ dénk justice bi, pour ñu gën a def seen liggéey, te xam naa ne ñoo ngi koy def, mais kumpa dafa rëy quoi, moo tax.
Samba, dafa mel ne xeex bi da ngeen cee wéet booba léegi, yéen a ngi yuuxu, mais est-ce que yuuxu yi ngeen yuuxu am na autorité yu ñëw ànd ak yéen ci xeex bi, ngeen gis ci benn satisfaction wala fa ngeen newoon ngeen nekkaat ba léegi?
Waaw, wéet nañ ci, wéetuñu ci, mais ku ànd ak Yàlla doo wéet. Mais diaspora bi tamit dañ ci taxaw taxawaay bu am solo boo xamante ni moo tax wéetuñu ci. Tey jii nii panel bi ñoo ngi leen di siyaar ñoom ñëpp, ñoom ñu def ci taxawaay bu am solo, moo tax fàttewuñu ñaar ñi nga xamante ni ñoom lañ boom quoi. Waaye ku ànd ak Yàlla suñu borom doo wéet.
D'accord, dinaa ñëw ci côté avocat yi, mais tey ginnaaw bu ngeen jógee fii tey, prochaine xeex bi lan lay doon? Parce que def ngeen lii, solution amul, ngeen defaat ko. Su ngeen jógee ci lii après, ban ngeen di entamé boo xam ne jàpp ngeen ne solution dina ci am?
Ah, ñoo ngi njort di am xalaat bu rafet ni buñ defee bii, incha Allahu rabbi, am nañ njort ni dinañ yër li nekk ci dossier bi, leeralal ko sénégalais ak peuple bi yëpp, leeral ko diaspora bi, ñi nga xamante ni kumpa bi dafa ump seen bopp, pour ñu xam lan moo waral fee bi. Waaw, looloo tax ñu defaat li nga xamante ni mooy conférence de presse bi quoi. Waaw, loolu moo nekk kumpa Samba, nekk kumpa yéen ñi fi toog ñëpp ak sénégalais yëpp ak diaspora bi, ndax ñun taqaluñu kenn, waxuñu kenn moom moo rey. Justice moo la topp, yoon moo la topp ba taqal la yóbbu la. Kon ñun li yoon wax, ñun loolu la ñuy wax.
Te képp kuñ ci jàpp nga bokk ci, bu fekkee ci nga bokk, yàlla nañ la tëj ba damu caabi ji, mais ku ci bokkul, yàlla nañ la libéré. Non, su ma juumul, avocat bi ñun ñoo ko annoncé loolu, comme ni ko sénégalais yëpp yëgee la ko yëgee. Waaye ñun tëjuñu kenn, taxaluñu kenn, yóbbuwuñu kenn police, yóbbuwuñu kenn mandat dépôt, mais li nekk ci PV bi, enquête topp ko ba jàpp ko, moom la ñuy wax ñun fi ñu toll nii. Ñim ci taxal war nañ teg lu leer ci kaw table bi balaa ñuy maye liberté, pour mu leer ci boppu yaayu Aziz ak famille Wally ak sénégalais yëpp ak diaspora bi. Absolument, parce que tey jii nii yàgg nañu gis ay genre problème yi, après day nul quoi. Te nag war nañ ci tirer leçon sénégalais yëpp, ñu xam ni rey mooy dernière chose. Voilà, te ak anam bi mu demee nga xamante ni dafa souffrir ba dem, muy Aziz ak Boubacar Gano, li leen dal mën na ma dal, mën na dal keneen ak keneen. Kon sénégalais yëpp war nañ mën a xeex loolu quoi, parce que rey moom mooy dernière chose quoi. Voilà. Ah bien sûr, parce que ñoom injustice kii la leen, injustice lañ leen fale, moom lañ leen falee, ñu ñuy sànni xeer, du ñuy saaga ban falu. Kon ñoom dañ leen di xaar ci loolu, am nañ ci part de responsabilité, ndax yëg deew demu Abdou Aziz ak Wally, àdduna ñoo ko yëg, amul kuy nekk ci àdduna bi te yëgoo problème bi. Ñoo ngi leen ciy tàllal loxo ñu leeral sénégalais yi, leeral peuple bi yëpp ak diaspora bi lan moo waral ñu yóbbu ko quoi. Loolu la ñuy xaar ci ñoom. Dégguma de. Lu ñuy xaar kay mooy ñu def li ñu yoon may rek, topp dossier bi. Loolu rek lañ ci am, ndax mënoo fajal sa bopp, da ngay topp dossier bi rek ba keroog ngay am lu leer, ñu xam kan moo ko rey ak lan moo tax mu rey ko, mu teg dara ci kaw table bi quoi. Voilà. Ah, loolu nag question avocat bi la, mais man moom damay mal placé pour wax loolu quoi. Voilà.
Ku amaat question, El Hadj.
Dafa am benn actualité rek boo xamante ne gisoon nañ ko temps yële passé fii fële nga xamante ne fa lañ dencoon Aziz, am ñu dégg loolu tamit lan nga ci mën a wax Sénégalais, ndax information fiable la wala waaw?
Waaw, xam nga Sénégal moom dafa neex, da ngay añ ba pare wax benn affaire, bu nu la laajee dégg naa ngay wax, ndax man maa demoon foofu noonu defari ji ko, bi may wàññeeku lañ ma woo ni ma sulli nañ ko démb. Loolu ay waxu Sénégal, ku ci ne ak ni ngay waxee, parce que da ngay gis nit di wax loo xam ne amu ci lu ko leer, maîtriser wu ko, xamu ko, mais da ngay jàpp ni daf ko kii la rek, rumeur la, mais loolu dara amu ci. Voilà.
Sur la libération de Nabou Leye, lan lañ leen ci wax?
Comme ni ko sénégalais yëpp yégee, waxuñu ñu ci dara. Yéene wuñ ko nag kaso bi de, yéene wuñ kenn kaso, mais police moo ko enquête ba yóbbu ko taxal ko, te li police wax la.